الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli seen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp aax, di naan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu si dane daaxal leen ko. Buur subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñëw ak yéen seen programme yi ñu tuddee wa subhi ida tanaffas. Tey ñu war a ñëw si benn mbir joo xamante ne dañ si taxawal suñ bot, taxaw si, taxawaat si, mu doon lu daw yaram, doon loo xamante ne nit ki war na koo bàyyee xel, war koo xalaat, waaye doon ñaan ju am solo joo xamante ne Qur'an andi na ko, jagleel ko borom ay at si at yi, doon at joo xamante ne borom bu fa tolloo war naa taxaw, xoolandi, xalaat la def si ay atam yu jiitu ak ana fu mu tollu jële jamono. Mbokk yi, yow ji nga xamante ne am nga 40 at, nang ma déglu. Xamal ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi doon di dénk doomu aadama ay ñaanu waajuram. Fu buur bi subhanahu wa taala di waxee ne: wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana, xamalatu ummuhu kurha wa wadaatu kurha, be fu aaya ba jeexee. Aaya ba di jeexee fi nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala mu ngi naan ne: xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, qala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardah wa aslix li fi dhurriyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin. Buur bi subhanahu wa taala dénkañu si aaya ja suñ ñaari waajur, nañ rafetal jëmale si ñoom, rawatina ki nga xamante ne mooy ku jigéen sax doon yaay. Yow Yàlla, ngir lan? Mooy ki nga xamante ne moo la imbi si coono, moo la ëmba si coono, imbi la si coono, mu nekk ak yow lu mot 30 weer, nga nekk di lekk si jëmaam, fa ngay naane, si biiram ngay defee lépp. Ginnaaw ji nga ñëw mu lay nampal, ngay xicc di namp, muy am metit, waaye ndeysaan mu muñ ngir yow. Jooju la yaay nangu fonk. Jooju la ëmb ak leta ngay fer, mu ngi mot 30 weer. Yoo xamante ne yaa jàng si coono si kaw coono. Nga dem nag ba màgg bi am li nga xamante ne mooy 40 at, mu dal di wax ne: "Ey sama borom, maa ngi lay ñaan nga baaxee ma, ma doon koo xamante ne dinaa sant xiiwal yi nga xamante mu nga ma xiiwalal, defal ma ko, defal ko sama ay ñaari waajur. Nga may ma yow buur bi subhanahu wa taala ma doon koo xamante ne day jëf-jëf yu baax yoo xamante ne dinga ko gërëm. Ma lay ñaan yow buur bi subhanahu wa taala nga defal ma barke, defaral ma sama njaboot. Yow suma borom, maa lay yëgal ne dëgga dëgga tuub naa dem si yow, te di lay yëgal ne dëgga dëgga man ab julit la. Wa inni min al muslimin." Lii mooy li nga xamante ne moom lañ war a puugaroo suñ julit yaa. Ñu bàyyi pas-pas loo bi, bàyyi parparloo bi, Bàyyi ay xaajaloo jile. Mbokk yi, jile ñaan doon ñaan yu daw yaram, ndaxte daa ëmb lii di gërëm sa borom subhaanahu wa taala si li nga xamante moom la la baaxee, ak it di ñaan buur bi subhaanahu wa taala ngir li nga xamante ne moom nga digmal mooy sa dund lu siy ñëw. Mbokk yi, yow ji nga xamante ne am nga 40 at, kenn si ñun day yëg ne mu ngi noonu mot na sikk, doon na ab doj ju mag joo xamante ne kenn mënu koo yëngal. Mu doon koo xamante ne day xool xoolantal fàttaleku li nga xamante ne moo weesu su ay dundaam, muy xool li nga xamante ne moo nekkoon ndawaam, bu mu nekkee liir, bu mu nekkee ab waxambaane. Mu gis ne joojale neexaay ndaw ba léegi mu ci biir xolam di daw ci deretam. Mu xool ci kanamam dal di gis ne am na ay étape yu des ci sama dund, waaye mu yëg ne kon nag dëgga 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 lii di dee jege si na. 40 at mooy at yi nga xamante ne si la doomi adama bi doon koo xamante ne mën naa def lu mu bëgg a def, mën naa wax lu mu bëgg a wax, mën naa dem fu mu bëgg a dem, mën naa dundee nu ko neexee, mën naa wax nu ko neexee, waaye mën naa xalaatee génnee xalaatam nu ko neexee. 40 at si ngay tàmbale di gis li nga xamante ne mooy bee jaaw si sa kanam, si sa bopp wala si sa sikkim, dal di commencé nag di jaaxle. Léegoo-léeg mu am ñoo xamante ne duñu àgg sax 40 at dal di gis ay béjaaw. Si 40 at li nga xamante mooy sa gisi bot dal di wàññeeku, dal di commencé di wax ne ndax damay sol specs wala déedéet, naa xaar ba si kanam, bu ma yàkkamti, naa ko jël léegi ngir mu ma dimbali sama bëggee jàng. Ndeysaan nga commencé ko, doo mën a tàggatoo ak moom, foo mënti dem yaa ngi ànd ak moom, mu doon mu bokk ci sa dund. Si 40 at ngay bugg di dégg ay tur yu bees: nijaay, baay, mag. Ma ne si 40 at ñi nga xamante ne ñooñu mag doon ay waajur du ñuy wax ne macha Allah, yow de léegi doon nga mag, yow de léegi doon nga kilifa. Waaye mbokk yi, joojale 40 at doon at yoo xamante ne at yu doy waar la, nga war a teg yile laaj ci sa kanam. Mooy yan laaj? Maada anjazta li usratik? Ana lan nga defaral sa njaboot? Maada anjazta fi xayaatik? Ana lan nga def ci sa dund? Maada anjazt fi alaqatika maa rabbik? Ana lan nga def sa diggante ak sa borom? Bu dee da nga doon koo xamante ne amutoon jot ngir boromam, kon nag xamal ne jot na nga tuub, dellu ci sa borom subhanahu wa taala, dal di tuub. Dëgga dëgga ay laaj la yoo xamante ne day yëngal xol, day yëngal xel, waaye problème bi fu mu nekk mooy ne dikkee lii di ay fan Demam daa gaaw. Ndax fàttali ko bi nga nekkee xale ju ndaw, dal di commencé di wax, dal di commencé di xàmmee, di xàmmeeku, nga doon yëg ne man ba léegi xale laa, su ma magee joojale mag ñëw na, nga commencé di xalaataat lii di xale yaa mu mën a delloo xale moo tuut am ci kanam rek. Tey may téene, yaay téene ba ne maa def dara, defuma dara, suma dund dem na, defuma fi dara. Bu dee defaloo dara si sa dund, profité nga def dara sa diggante ak sa borom, xamal ne day jege na. Si 40 at la ñuy yëg dëgg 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 lan mooy vaylo mbir yi nga xamante ne mu ngi woon si suñ kanam, imma mu nekk ay jikko wala diine wala doxalin yoo xamante ne waroon nañ ko def, defuñ ko, ñu commencé di see réccu, di dal di wax ne lii de dëgg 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 waruma ko woon a def te def naa ko, weesu na. Lan laa war a def kon léegi? Mooy tuub, dal di defar li nga xamante mooy suñ mistakes yi, gis na lii dëgg dëgg waruñ ko woon a def, ñu tuub si, déggu si, ngir buur bi subhaanahu wa taala man ñoo jégal. Si 40 at la ñooy gis ne dëgg dëgg luñ góob nag bari na, waaye ndax jooja góob doon na góob duñ gërëm wala gërëmuñ ko. Mu mel ni dañ nekkoon ñu doon daw ci kaw ndox ba dal di koy jeexal. Ñu war a xool nag li nga xamante ne mooy result yu doon liggéey, ngir war see xool tànnal si yu baax yi, dal di jël yu bon yi defaraat ko, ak lan moo tax ñu mistake si yooyu la result ba ñu ñëw doon yoo xamante ne baaxul si ñun, ñu war koo réccu, war koo defaraat laata dee di ñëw. Ndaxte li nga xamante ne mooy result ju mujjee mooy sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, bés bu mu lay taxawal di la isaab sab dund lépp, ginnaaw ji nga xamante ne moo ko mukallaf jotangut. Kon nañ fexee tuub laata booba la bés di jot, mbokk yi. Xam naa ne tiit nga ndaxte am nga 40 at, waaye lan nga def sa 40 at yooyale?